Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi ñuy topp ci internet ba, rawatina ci chaîne bi muy Serigne Djily TV. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di ziyaara, ñu ngi leen di baal xaq, ñu ngi leen koy baalu, ñu ngi leen di ñaanal jàmm ak tawfiq ak saadatu daarayni. Ñu ngi koy sàkku ci yéen. Mbokk mi, mbokk yi, ñu ngi leen di ziyaara ci ajuma ji, di leen waxal jumaa mubaarak. Mbokk mi, boobu ba tey yaa ngi may ñaan ma may la tur Yàlla boo xam ne danga mën a taxaw moom di ko sikar. Ma dolli la ci ne danaa la may sax ba mayaale la loo xam ne dana mën a dolliwaale sa wërsëg bu baax a baax, ndax jàpp naa ne loolu dong nga ci jublu. Na nga xam ne nag tur Yàlla dafay laaj sell. Ki koy sikar te bëgg cee jariñu, dangay jéem a sellal loo man. Kon ñaareel bi, jox gi ma la koy jox nga bëgg ci barke, da nga xam ne nag barke moom yaar la ko, yaar moo koy maye: ñaq wala ñuqi, ndax barke moom kenn du ko maye, dees koy jënd. Bu loolu weesoo nag, maa ngi lay jox kon yetti tur yoo xam ne bu ci nekk mat na sëkk lam doon, muy Allahu jaamiu xahaar. Allahu, xam nga ni mooy sultaanul asma, tur yépp ci moom la soqi ko, moom lañuy wax sax ismu zaat. Nga xam ne Yàlla bu doon jëmm mooy Allah, waaye Yàlla du jëmm. Jaamiu, Yàlla moo ndar képp lépp. Ci barkeb jaamiu ngay gàtt nga mu ñoddi la nit ñi, ñoddi waaleel la li ci loxoy nit ñi, te mooy seen alal. Jaamiu nag mooy lam yalid, Yàlla jurul kenn te kenn juru ko. Xaxaaru, ci barkem ngay gan nga mu notal la seen njariñ ak yow sa jëmmi bopp li ngay sàkku. Xaxaaru nag tur bu doy waar la, ndax boo dajalee miimi Yaasin 206 la, mooy xaxaar. Moom tur bu mën a not la bu baax a baax. Kon Allahu jaamihu xaxaaru, soo ko adadee dalay jox 486, ndax Allahu 66 la, jaamihu 114 la, xaxaaru 306. Na nga xam ne xaxaaru nag moo ëpp doole alxaaxiru, ndax alxaaxiru ismu faayil la, xaxaaru nag moom mooy notaakon bi, siixatu muntahal jumu lañ koy wax. Kon boo boolee ñett yooyu muy 486, boo xoolee baatin bi, jamra jamra, maanaam jamra 283, boo ko multiplier par ñaar moo lay jox 486. Kon ñaari jamra la. Jamra nag mooy aw doj, comme ni ngay gisee ni ñuy sànnee jamra. Moom nag boo koy sikkar ginnaaw bi nga defee istigfaar, julliti yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dangay def baat bi alhamdulillah 148, moom nga koy ubbee. Bu ko defee nga sikkar tur wi Allahu jaamiu qaxaaru 486. Boo noppee ba ñaan li nga soxla, nga tajaate ko alhamdulillah 148, daa di jàng salaatu ala nabi, daa di tëj. Tur bi nag boo koy liggéey, bu la neexee mën nga koy def suba ak ngoon, bu la neexee mën nga koy def guddi, waaye li ci am solo nag moom dangay taxaw moom. Tur wuñ la jox nag, war nañ laa jox ay màndargaam yoo xam ne moom la lay dikkee boo tëddee, da ci am solo lool. Ñu bari loolu lañ mënta ràññee, te ginnaaw yaa ngi may topp, yaakaar naa bari na lu ma la ciy wax. Tur wi nag bokk na ci ay màndargaam: ngay sànni, maanaam bokk ci sikkare nga tëdd guddi ngay sànni di jam, wala nga yor bari fital di tiire, wala sax nga gis kuñ tiire jam ko mu daanu, wala nga gis kuñ fàdd mu daanu, bul ragal, tur wi mooy def liggéeyam. Wala nga gis kuñ cor mu daanu, Wala nga gis rab wu dàq nit fàdd ko mu daanu, loolu bul ragal, xamal ne tur wi la. Kon mbokk yi, nii lañ leen indiloon tey jii ci àjjuma ji, doon leen ko ziyaara. Ngay woy di abonné ci chaîne bi ak di ko tasaare, ndax bokk na ci li koy yëkkati. Wassalaamu.